Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bi leen nuyoo te di leen ñaanal jàmm, tey nu ngi dikk ak yéen ci jenn jàmbaar joo xam ne ci réewum Afrique la nekk, xeexal réewum waaye xeexal Afrique itam ci nooteel gi nga xam ne moom la ko doxandéem yi doon noot, rawatina réewam mi ñu nootoon lu toll ci 75 at. Kooku nag dañ ko mujj rey, te ñi ko rey ay nit ñu ñuul bokk nañ ci ginnaaw njàppandalul réewum Amérique ak réewum Belgique. Ñu ngi leen di tuddal kii di Patrice Lumumba.
Quel jeu joue monsieur le colonel Mobutu? Ça a été votre homme de confiance quand même, Mobutu, non?
Oui, ça a été un homme de confiance. Mobutu, il était mon secrétaire attaché au bureau de Bruxelles.
Patrice Lumumba mu ngi juddu 2 fan ci weeru sulet ci atum 1925 ca dëkk buñ naan Onalua ca Congo ga Belgique sanc. Moom nag dañ ko yong, maanaam assassiné, ci 17 ci janvier, tolloog bisub tey bi, ci 1961 ca dëkk buñ naan Katanga. Moom nag góor la gu doon yëngu ci wàllu politique, doonoon jëwriñ ju njëkk ca réew ma ca diggante weeru juin ba suye ba weeru sàttumbar ci atum 1960. Moom nag ak ki nga xam ne mooy Joseph Kasavubu doon nañ nit ñi ñu gën a ràññee ca réew ma, rawatina ca ña liggéey ca tinkiku réew mi di Congo. Moom mi mooy ndaanaan li gën a mag ca réew ma, maanaam jàmbaar ju njëkk ji nga xam ne moom la ñuy ràññee réewum Congo.
Au moment de la formation du gouvernement, je l'ai fait venir ici.
Ñaari réew jàpp nañ ci faatoom. Réew mi ci njëkk mooy réewum Belgique mi nga xam ne moo nootoon réewam. Moom nag mu xeex ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la doon àndal ba yee askan wi, ba fexe bañ tinkiku, maanaam ñu am seen indépendance. Naka noonu loolu jural na mer ñi nga xam ne ñooy waa Belgique, ba tax ñuy tegi pexe ngir lijjanti ko, ngir lor ko. Beneen réew mi ci topp mooy réewum Amérique, ndax dañu gisoon ñoom ne daf doon jege réew mi nga xam ne mooy réewum Ghana ak yeneen réew yi nga xam ne tënkuwuñ ci loolu ñu naan capitalisme, maanaam wutum xaalis mi tegewul ci yoon, nga xam ne nu leen neex lañ koy defee. Loolu nag ñoom liñ ci doon ragal mooy dem ba réewum Congo dem daal di jege ji réew mu mag mi nga xam ne mooy Russie, nga xam ne jamono jooju mu ngi doon diirante mbagg ak réewum Amérique. Ba ñu gisee ne jàmbaar la te ku bëgg réewam la te di ko xeexal, ca lañ jéem a def lépp lu ñu mën ngir daaneel ko. Jaxase nañ ko ak askanam, dugal fa xaalis ngir askan wa jeqiku dal ci kawam, waaye loola antuwul. Ñu samp ki nga xam ne moo di Mobutu ngir mu jàpp ko daal di koy fexeel. Ca naka noonu nag CIA mi ñëpp xam tey jii ci àdduna bi te doon bànqaas ca Amérique ca doxinam ca kaaraangeem, daa di ngemb ki nga xam ne mooy Mobutu, ba tax mu def mu jéem a foqati nguur ga ci 14 ci sàttumbar ci atum 1960.
Personnellement, je ne comprends pas son acte. Il a sa conscience.
Ca 10 fan yi octobre ya ca lañu jàpp Lumumba, daal di koy nëbb jant bi. Ginnaaw loolu nag ca lañ ko jébbal noonam bii di Moïse Kapenda Tshombe ca Katanga. Moom nag toroxal na ko toroxal ju metti, mettital ko ba fa metti gën a yam, ànd ko ak ay soobare muy soldaari Belgique.
Il a sa conscience.
Ginnaaw toroxal yi, sonal gi, metital yi ak tëj gu yàgg te metti, ca lañ daaneel atte ba ne dañu koy rey ci jaare ko ci fetal ko. Moom ak àndandoom yi di Joseph Okito ak Maurice Mpolo. Moom nag dinañ ko faat ay weer ginnaaw jàpp ga ci 17 ci janvier ci atum 1961. Yaramam wa nag ñu jox ko kii di Mobutu. Mobutu moom moo sant ay tubaab ñu seeyal yaramam wa ci acide ngir bañ askan wa nga xam ne ñoo doon génn di sàkku ñu delloo leen jëmm ja, néew ba, ñu bañatee gis dara. Lumumba nag lenn dong moo des ci àdduna bi ci moom, muy benn bëñam boo xam ne ka ko doon seeyal.
Moom la dindi ci moom, téye ko ngir di ko fàttali ko.
Je vous salue au nom du gouvernement congolais. Nous avons connu que la loi n'était jamais la même, selon qu'il s'agissait d'un blanc ou d'un noir. Qui oubliera les fusillades, les cachons furent brutalement jetés, ceux qui ne voulaient plus se soumettre au régime d'injustice, d'oppression et d'exploitation.
Foog nañ ne leeral yi am na solo ci yéen. Di leen jox dig daje ci beneen jotaay boo xam ne dañ ciy leeral kenn ci ndaanaani Afrique yi. Ba beneen.